Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum. Di fas yéene tàmbali di def suñu premier live. Bon, di ñaan Yàlla bañ fi wax lu ñuy xeebee. Voilà, di waajal def quelques révélations ci Sénégal. Live bi nag du yàgg, du gudd, di ñuy leeral rek li jota li mata leeral ak situation dëkk bi instant ak fi mu toll. Premier point bi ñuy leeral mooy Macky Sall ak corona bi mu wax ni troisième vague dafa am Sénégal. Deuxième point bi ñuy leeral mooy Idrissa Seck ak feebaram bi. Ñëpp mu ngi ko noppi. Idrissa Seck dinañ leeral ci feebaram bi tamit. Bon, premier point bi ñuy leeral mooy Macky Sall ak corona bi. Macky Sall dafa ne instant yi corona bi dafa am beneen vague bu jugaat, xam nga dafa am benn instant yi troisième vague dafa jóg, xam nga instant yi dëkk bi yaa ngi ne gàññ, xam nga Tabaski ngi ñëw te Tabaski événement la, na nit ñi toog Dakar parce que feebar bi Dakar la ëppee. Ñi xamal Macky Sall leen quoi, ni ko Macky Sall message bi yaa ko moom. Bu dee yow da nga yaakaar ni sénégalais yi mentalité bi amoon 2012 wala mentalité bi sénégalais amoon l'an 2000 moom la sénégalais am ba léegi, yaa ngi nax sa bopp. Génération bi Yàlla suñu borom dafa def ni dañoo yeew, ils sont hyper malins, ñëpp a yeew laa, ba si ñu si àll bi sax, ba si ñu si àll dugal ci àll yi ci yenn village yi yo nga xool jeunes yi dem école di jàng. Bon, yo nga xool dafal say sondage quoi. Génération bi dañoo yeewu, ñun mënoo ñoo nax. Li nga mën a nax mooy génération bi jàll, ñooñu nax nañ leen, mais génération bi kenn mënu leen nax. Ñun lool lal lu ne ñun xam nañ lan moo tax nga lal ko. Yow ak sa troisième vague, troisième vague bu amee Sénégal njaay, yow yaa fa indi troisième vague parce que yow yaa jël say nit Dakar yebay leen Dakar ay kaari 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 kaar tourné ñoom Sénégal njaay yëpp. Kon problème bi yow la. Léegi yow tu te permets nga jug taxaw am audace jàkkaarloog sénégalais yi di leen wax waxu corona quoi, di leen sax menacé naan bu affaire yi naree kon nii tam nga confiné, mais fexeel wala jéemal confiné waat gaa yoo nga xool li la si fekk. Ñàkk jom dafa ñu ko de. Sénégalais moom kaay ma wax la leen nag ci sénégalais. Gis nga sénégalais bu la gëmagul boobu garaawul, sénégalais boobu garaawul quoi, ndax tôt ou tard dina la mën a gëm. Mais sénégalais bu la gëmoon ba pare ba weddi la, sénégalais boobu gën a bon. Yow instant loola dal, yow instant gars yi laa weddi, mënoo too def dara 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 Sénégal ba gars yi gëmaat la. Maanaam su ma nee gëm dafa am fu may waxee quoi. Voilà, mënatoo defati dara ba gars yi gëmaat la. Li nga war a def mooy instant yi organiser ñu suñuy élection ngir Yàlla, baal ñu suñu dëkk te nga dem sa yoon. Bul forcer. Li nga nar a forcer dafa nar a instant yi lu waaye rendi sa loxo lay naaj. Instant yi li ngay pousse nii di ko fexe di ko jéem, bis boo dof dof loo si sa kaw lay këpp. Parce que instant yi bul yaakaar ni gars yi la ragal, gars yi kenn ragal toola fii si àdduna bi. Amin Sénégal amul kenn ku la ragal. Xam la, don't even think about it. Bul yaakaar ni gars yi la ragal, gars yi ragaluñ la. Gars dafa amul lu ñoon seet, mais yow xool nañ ba xool ni fi nga ko sëkkal kii xeex la, kii lan la xam xeex, dóorante, saagante. Léegi nag comme que yow loo nga bëgg ñun dina la si fekk si loo si baxul ñun xool luñ ko si ñeer bokk. Li nga xam ni jeunesse bi ñun ñoo la gën a réew fuuf. Bu dee réew ngay jaay yow Macky Sall, ñun ñoo la gën a xamadi. Parce que yow réew ne nga ñuy jaay quoi, da nga yaakaar ne yaa ñu moom wala yaa suñu papa wala patati patata. Gis nga essayé waatal confiné gars yi yow nga xool, yow joxoon nit ñi luñ lekk, yaa Ngi xiifal nañu ba nit ñaa ngi xiif, sàcc nga suñu alal bi yëpp parce que ko yàgg sa njaboot. Ah, ku leen xool yéen instant yi, yéen a ngi mel ni ay hippopotame, seen biir yu rëy yeeg seen taat yu ngande yeeg seen lekk yi nduroo woon sax ay nit. Lekk riba, lekk ngeen suñu riba, lekk suñu riba, lekk suñu xaalis ba nga xam ne Sénégalais yaa ngi sonn sonn. Kër yi taal reer léegi da nga leen di compter. Sénégal da ngay ree ba sonn. Xam nga gaa yaa ngi jóg di dang-dangi di fexe def lañ fexe am lu ñu def seen biir yi. Yow nga ne non, ah, parce que da ngay confiné waat gars yi. Ñun xam nañ confinement bi yëpp, sa plan yëpp lan la. Ousmane Sonko, patriote yi ngay bañ ñu def seen tournée économique, ñun loolu xam nañ ko. Cinq loola man la jeunesse bi da nga yaakaar ne dañoo dox, gars yi defuñu. Gars yi xam nañ bu baax li ngay lal ak say stratégie, ñun xam nañ lépp. Da nga voilà, ñun xam nañ lépp, mais gars yi na talul instant yi parce que dëkk bi moo pauvre ba nit ñi la lañ tal lu ñu def seen biir yi. Mais loolu bis ma la ko naree xañ yow instant yi di nga am problème boo xam te ne nii doo xam foo koy, parce que instant yi sa problème Ousmane Sonko la, ñun xam nañ ko quoi. Ousmane Sonko mooy sa problème, yéen ñëpp sax Ousmane Sonko mooy seen problème. Sonko moom mënoo leen si moom dara, Sonko taal bi Yàlla taal la. Voilà, ñun nag suñu tournée mënoo ñu ko teree def. Déedéet, déedéet, déedéet. Tournée bi bul sax jéem a xalaat. Ñun suñu tournée ala ak kulli àlli dinañ ko def. Ñun duñ jël suñu xaalis envoyé ko bu nga def suñu tournée pare nga ne non non, duñ def suñu tournée. Ku baax ñun moomoo ñu suñu tournée dinañ ko def. Te yàgg sa corona bi ci duus laa lay wax, yow ak sa corona bi nga taxaw télé di wax ci duus. Ñun amul luñ ci daw, amul luñ ciy ragal. Voilà, corona amul Sénégal. Sa duul yeeg sa fen yeeg sa Macky Sall, bàyyil duul ak fen li ngay fen dafa bëri. Fen nga fen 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 ba nga xam te ne instant yow xamoo sax sooy taxaw di jàkkaarloo ak Sénégalais lu ñuy gis. Sénégalais lu ñuy gis fenkat ab patin lu ñuy gis ci télé bi, patin bu pataa, ndax dangaa duula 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 duul ba nuroo toog nit ñi nga àndal fen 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 ba nit ñi léegi sax soo ne APR sax jeex na, fenkat yi la. Fen ngeen a fen fen instant da ngeen yaakaar ni askan bi maanaam li ngeen nekkee nii dañ leen ci bàyyi leen ci de gaa xam lu ñuy xaar 2024. Te su ngeen soo xefee sax ñu ne yow duñ egg 2024, dinañ ñu sa ndey fët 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 nga wàcc balaa 2024, parce que yow xamoo buur saay na buur ubbi nañ data ndeyam nga xam quoi. Ndax yow doomu raam nga, doomu raam nga quoi. Affaire yi foog mu leer quoi, kii du ko baax. Te ñun Sénégalais yi foog ñu muus quoi, foog ñu tamit takku doon benn say, xam tamit lu ñu bëgg, xam suñu objectif, xam xeex bi lan la. Xeex bi instant yi nii xeex baa ngi soog a commencé, guerre bi mu ngi soog a commencé, parce que ennemi bi yëpp yi, ennemi bi mu li kaanay di wax rek, there is no outside enemies, the enemies are inside. Ennemi bi ci muy ci biir ñun, maanaam ñun ñoo suñu ennemi bopp. Voilà, te foog ñu instant yi Yàlla dimbal nañu ba ñu xamee nañ suñuy ennemi, enemies yëpp xamee nañ leen. Kon amatul lu ñuy xaar, nañu wàccee ñooñu, xam la jël ñu baax ñi teg ci bopp réew mi, Sénégal avancé. Fa lañu war a toll quoi. Sénégal instant yi fa lañu war a toll, waratuñu bàyyi kenn duñu wala benn minorité yore Sénégal di def lu leen neex. Sénégal ci moom moom metti. Nit ñi koo si waxal un deux jàmbat, koo si waxal benn ñaar jàmbat na, koo si waxal benn ñaar jàmbat na, ndax dëkk bu metti. Politiciens yi ñaf ndeyam yi nga xam te ne nii, classe Macky Sall gi nga xam te ne nii amuñu benn njëriñ, par erreur, par faj mer sax tax ñu fal ko. Moo tax it lii moom bu ñu ci jógee dinañ ci jàngat bu wér a wér a wér a wér ki ñuy tegaat suñu réew, parce que classe Macky Sall gi moom lii moom dootuñu dalati quoi. Voilà, léegi ñun nañu xeex, nañu takku xeex, comme que ñun Yàlla dimbal nañu ba instant xam nañ suñuy ennemi. Xam la yenn médias yi nga xam te ne nii ay ennemis lañ, instant yi nii xam nañ ko. Yenn télévision yi nga xam te ne ay ennemis lañ, ñun instant yi xam nañ leen. Yenn artistes yi nga xam te ne suñuy ennemi lañ, ñun instant yi commencé nañ leen xam. Xam nañ ni ñii taxaw, ñii dëkk bi taxaw leen jug quoi. Yenn sëriñ yi nga xam te ne sax ay ennemis lañ, ñun xamee nañ leen. Politicien moom jër ñoo wax quoi. Ba si homme d'affaires yeeg businessman yi, ku ñu si nekk instant Yàlla mu ñuy dimbali, ñu ngi xam suñuy ennemi quoi. Léegi loolu noonu buñ ko rate, nañu kon ne nekk suñu lignée, kon ne xeex suñu xeex. Voilà, waaye jaratul xaar sax 2024. Li may wax dafa leer, bu jaratul xaar 2024, parce que waa ji mu ngi waajal annoncé troisième candidature am. Loolu dinaa ñëw fii daf beneen live expliquer carrément Waa ji kañ ak ñan la tooga fa pale ak di defar ñoom réunion bi. Ba ñoom instant yi jàpp nañ seen date bi ñuy waaj annoncé troisième candidature Macky Sall. Ñun nag instant yi ñu ngi divertir ci ay Balla Gaye, Bombardier, Ama Baldé, Modou Lô. Gars yi instant ñu ngi leen divertir ci loolu parce que xam nañ, parce que ñoom ñooy état quoi, xam nañ psychologie peuple bi. Instant ñu ngi divertir ci loolu. Après Tabaski bi dinañ jëm a taxaw ne bon, confinement waat, bon, Tabaski bi affaire yi gën na yokkaat. Bon, instant yi dinañ confiné waat gars yi, nangam sangam, policiers yi. Bon, instant yi 20 heures war la fekk ci biti, bla bla bla, commencé, parce que loolu yëpp pour empêcher Ousmane Sonko def tournée. Ñun xam nañ lépp, waaye Yàlla baax na, bañ egg ca, bañ egg ca. Beneen point bi may wax bii moom du doon point bu gudd quoi, mooy Idriss Seck a feewal. Idriss Seck, ñun am nañu ci ay sources yu leer ne mënatul wax, baat bi daa dee, mënatul ŋaang wax te phrase bu sujet verbe complément mënatu ko. Waaw, loolu nag jàngat bi ci jàngat, bon, lu simple la quoi, mooy gis nga àdduna, xamal sa tey rek. Waaw, àdduna moom xamal sa tey rek, bul xam sa suba quoi. Loolu àdduna moom, xamal sa tey, bul xam sa suba, ak jaay sa ngor. Nit ki booy def, defal te Yàlla tax, bàyyi def ndax xaalis wala ndax pouvoir wala ndax dara, parce que xamoo sa suba nan lay mel, xamoo sa suba nan lay mel. Tey moo ngi nii am problème mu ŋaan, ñu wax phrase bu egg, tawat, xam nga, nekk ci guddi gu bëccëgagul, xam nga ku ko waxoon du ko gëm. Affaire bu doy waar laa leen expliqué nii sama gars yi, affaire bu doy waar. Gan gi mënatul wax phrase bu yegg. Parce que nag bon, bu ñu fajoo, bu ñu dem fu nekk di fajoo, xam nga, ñun ñu koy ñaanal Yàlla ko, ñun yéenewuñ ko ko quoi. Mais moom soow, xam nga mooy soow, xam nga mooy mburu, mais moom soow bu jugee ci lii war na jàngal bu baax ak Sénégal. Ñoom dañoo yaakaar ne Sénégal mën nañ ko patam patamee quoi. Sénégal dafa am maanaam lu fa maam ñi bàyyi, loolu si garaaw. Sénégal dafa am lu fa maam ñi bàyyi, te ñun bon, Sénégal yàggee na nii quoi. Sénégalais di xeex, Sénégalais di ko xeex bon depuis jamono ñoom Serigne Touba la, depuis jamono esclavage sax, xam nga, parce que tubaab yi bon, gisoo ay Sénégal lañ def seen île de Gorée, voilà, parce que xam nañ ni fa lañ ko mën a def quoi, ñu parce que Sénégalais yenn yaakaar ñu ñëw dal fa, dafa indi esclave yi dinañ fa dugal. Ah yeah, parce que Sénégal dafa yàgg jaay morom Sénégalais. Affaire nekkul tey, affaire dafa yàgg. Sénégalais daa yàgg a jaay moromu Sénégalais, dafa yàgg depuis jamono esclavage laa li wax ni, depuis jamono esclavage. Tubaab bi li tax ñu tabax seen île de Gorée, Gorée ñëw ba Sénégal daf ko fa Gorée, parce que Sénégalais yeneen dalal doon leen dimbali, ñuy dugg ci biir di jàpp gaay yi di yóbbu. Ñun loolu dafa bokk suñu xeet traitement, maanaam bii nga traité dafa maanaam dafa bokk suñu maanaam suñu deret. Pas ñëpp nag quoi, mais majeure partie soo xoolee, soo remonté ba seen maam yi, ay traître lañu woon, dañoo jàppale tubaab bi wala nangam sangam, wala dañoo dimbali tubaab bi, wala ñoo boole woon Serigne Touba, wala ñoo boole woon El Hadj Malick Sy, wala ñoo boole woon diw, wala ñoo boole woon diw. Sénégal demee noonu. Bon, live bi tey loolu la woon, xam nga, di leen jox dig daje semaine prochaine wala ba beneen live ñu yaatal ci yeneen i si. Kon maa ngi jégalu kon sama gars yi, xam nga, bu kàddu gi ñagasee, xam nga, di leen jox dig daje ba beneen yoon quoi. Jaarama sama gars yi.